Li ko taxoon jóg du woon xañ Ousmane Sonko comme ni mu ko waxoon pour mu nekk candidat. Li ko taxoon jóg mooy justice réewam, setal deram ba mu set wàcc ba pare ne li ñu daan Ousmane Sonko dafa tuuti, day wutiwaat leneen, day defaat appel. Suñu xel dal na parce que liñ doon yaakaar ci xaalis ba muy wut taxu ko woon jóg, parce que xaalis taxu woon jóg. Xaalis boobu su ko jotee da koy jox ñi nga xam ne gaañu nañ ci moment yooyu. Xel dal na ci parce que mi ngi xalaat les gens qui sont blessés lors de ces manifestations là mi ngi xalaat borom daara yi, contrairement ak ki nga xam ni moom moo ko jiiñ. Donc xel dal na ci lu ñu gis fii. Le combat continue parce que gis nañ ni combat bi du leneen lu dul rétablir la vérité. Sénégal dañu nekkoon ci ñun moment bi nga xam ne dañ daan noppi rek bàyyi ko muy wax. Léegi moment de rétablissement de la vérité ci lañ toll, te loolu message boobu la lancé, c'est ce message fort là qu'il a lancé. Moo tax ñu suñu xel gën a dal en tant que un ami, un compagnon, un camarade de parti. Mooy ndaan biñ ko daan mu gën a yokku, mooy daan biñ ko daan mu gën a yokk ci dommage intérêt yi, parce que ñi nga xam ni dañoo ñàkk seen bakkan ci woote bu ñàkk fayda bi mu woote woon ne dañ ko bëgg a xañ ay droit pour mu mën nekk candidat, ñooñu ñu mën ci dimbali seen bopp, dimbali seen njaboot. Ousmane Sonko, la personne, c'est le cadet de notre souci. Li ñu tax a jóg mooy setal suñu der, parce que diffamation, il faut ñu daan daan bu gën a rëy boo xamante ni kenn dootul nekk ci biir réew mi di daan ko la di sosal nit ci loo xamante tegul fenn. Mais Ousmane Sonko nekk candidat ak ñàkk nekk candidat, Conseil constitutionnel moo koy valider, pas ñun. Candidature Macky Sall, code électoral moo ko permettre. Code électoral moo naan soo bëggee nekk candidat nii ngay def. Te moom li mu war a taxawee pour nekk candidat yëpp ci élection présidentielle nekk na ko, parce que nekk na ko ñaari yoon, n'est-ce pas? Code électoral moo ko permettre. Troisième mandat nag, population boo koy joxe, su ko président population joxee rek ñu ànd ak moom. Ismaïla Madior Fall waxee, dafa am ñeneen ñu wax leneen, am na ñeneen ñu wax lu gën a pire, parce que am na koo xamante ne nee na 2012 dañoo manipuler population parce que Ablaye Wade mënoon na nekk candidat. Waaw, est-ce que ñun dañu war a nangu nag ñu continuer di manipuler population bi parce que dañoo bëgg wax ay nit dee ci, parce que dañoo bëgg am lu leen neex? Moom la ñuy bañ. C'est un combat politique, le combat n'est plus juridique, parce que le Conseil constitutionnel l'a réglé à sa décision 1C 2016. Ñun ñi ànd ak Alliance pour la République te bokk fa, Macky Sall mooy suñuy candidat. Ñi bokk Benn Bokk Yaakaar te bëgg samp seen i ndënd, nañu jël seen responsabilité, génn coalition bi. Sénégalais yi, Macky Sall la ñu àndal. Idrissa Seck bi taxawee nii, na jël liñ ko jox, mu jox mu delloo ñu ko, parce que nag duma nañ ko benn yoon, dinañ ko dumawaat. Nekkee dafa bëgg samp ndëndam, na delloo lim ko joxoon rek, jël ay responsabilité moo ne yoon bi, parce que fi mu ne nii moom, ñun Benno Bokk Yaakaar, benn candidat la ñu am te mooy président coalition Benno Bokk Yaakaar, point.